Bécaye, ñëpp xam sama mbëggeel ak yow, mais yow depuis xale lu ma xam yow la, nu ma mel yow la. Nga jàppale ma ci lu bari, xooloo kenn ku dul man, man tamit xooluma kenn ku dul yow. Mais Bécaye, li ma jël nii pour wax la ko dina ma tiis lool. Dina ma tiis lool, mais balaa ma lay wax dara, ma bëgg nga xam ne yow rek laa bëgg. Sama xol tànnul kenn ku dul yow, ndax yow laa xam, yow laa miin, yow laa yëg. Mais dafa fekk ni man li may jël xaw ma sax li ma koy jël loo, mais sama mbëggeel ci yow moom chaque jour day gën di yokk. Comme Bécaye, la ma la waxoon ca njëlbeen rek, yow rek laa bëgg, gisuma keneen ku dul yow, xaw ma keneen ku dul yow, ndax yow lépp yow la. Sama yaay bëgg la lool, sa yaay bëgg ma lool, mbëggeel boobu mën a law. Su ma sañoon nag yaay doon sama borom kër, waaye lii may jël bëgg la koo wax, xaw ma nu ma la ko waxee, mais dama bëgg rek nga comprendre ma.
Soxna Aida, dégg naa la bu baax, rafetlu naa tamit sa wax bu baax, ndax mën naa ni danga ma jiitu ci mëbët, ndax démb rek waxtaan na ak sama yaay, moom it mu di ma soññ, di ma xamal ni jot na jël soxna. Kon tey boo ñëwee waxtaan ak man ci lu mel noonu, mu nekk loo xamante ne dama newoon ci yoon woowu, kon dama ci gën a kontaan.
Loo bëgg a wax foofu, Bécaye?
Soxna Aida, jot na ñu denc soxna.
Bécaye, man pareeguma de, man pareeguma.
Waaw Aida, yow ak li nga wax yëpp yëpp lépp li nga wax lépp.
Bécaye, yow rek laa bëgg, dëgg la de, mais fi ma tollu nii moom jëlaguma benn xalaat boo xam ne war naa jël décision naan maa ngi sëy, sëyaguma. Bécaye, xoolal suñu kër, man ak sama yaay doo nga fa nekk. Su ma sañoon nag li ma wax sama yaay rek wax ko sa yaay rek, loolu laa lay wax, nga may ma tuuti rek ci kanam, bu soobee suñu borom du yàgg dara incha allah. Mais nii nii moom pareeguma pour sëy moom, Bécaye.
Bécaye, naka mu?
Sant bàyyi.
Nice, lépp jàmm.
Ça va, macha Allah.
Ana Sanday bi, dem na?
Waaw, dem na, nee na daa bëgg am kër am lu mu def.
Ah, am yitte yu mu def. Comme dama ko séen sax.
Dem na léegi. Waaw, affaire yi muy dem la wax.
Dafa mel ni dangaa xaw a sedd de côté.
Non, du dara sax.
Mais si.
Du dara. Du dara.
Yow sax nga ñu ngi toog di waxtaan normal. Di jàmm di firi. Sanday bi ñëw dem.
Du dara bilaay, du dara.
Nga mel ni kuñ ko ndox mu sedd.
Du dara wallaay. Man sax damaa yëg sax ma xoolee ko di kër nelaw. Damaa yëg nelaw, damaa xaw a sonn.
Chérie, man de fi mu toll nii ba ma demoon Daa mel ni 10 at laa fa am ndax namm la, namm sa xetu parfum. Xam nga yow sa xetu parfum moom daane.
Waaw, loolu dëgg la.
Su ma ko xeeñcoo day mel ni damaa xëm. Yàlla xam na loolu. Moo tax jege la rek lay dund.
Waaw, noonu la. Man xam nga yow lu la bégloo rek man ci laay dox.
Ah, moo taxit de.
Waaye nag dama am surprise bu gën a neex loolu. Xetu parfum bi moom surprise bu gën a neex loolu laa am pour yow.
Looy wax nii?
Waaw.
Surprise bu gën a neex sa xetu parfum?
Waaw.
Ah, loolu war naa garaaw.
Ah bon.
Loolu lu mu doon nag, chérie?
Ah, loolu de moom yaa ma gën a xam.
Ah, wax ma loolu lan la rek. Loolu moom war naa neex moom. Surprise bu gën a neex sa xetu parfum moom.
Waaw.
Loolu moom gaaw rek wax ma ko
Ah, neex na moom. Jógal.
Ma jóg.
Jógal rek yow.
Doom de bëgg ngay nelaw.
Gis nga de, mu ne may tëdd rek nelaw man.
Man Mënatuma waxtaan ak yow.
moo ma jaaxal.
Man bëccëg gi su may wax yaa ngi nelaw, su may bëccëg gi soo añee yaa ngi nelaw, su guddi jotee bala maa waxati nga tëdd ci nelaw.
Mu ne su may tëdd di nelaw.
Ba pare nag sa yaram bi tayal na de, sa kanam gaa ngi dis dem na.
Wallaahi mënatuma dara, xaw ma lan la. Waaye nag doomu nday nañu waxante dëgg.
Waaw.
2 mois ngi gisuma sama règle.
Li wax ni?
Waaw, dama ragal ne nag maa nga ca de.
2 mois gisul sa règle?
Waaw.
Ah, doom de maa la gën a tiit. Waaw, maa ko Petit Bass.
Ban surprise moo gën a neex sa xetu parfum yow?
Jox ma sa loxo.
Waaw, luy lii?
Ah, xamoo luy lii?
Non.
Moo la defee nii kay xanaa teg siiri nga war a mën a jëli nag tamit.
Daa am.
Ah, yaa ko wax de.
Non. Lii moom dama koy féete moom.
Ah.
Lii nga xamante ni loolu rek laa doon xaar ci yow.
Ah waaw, gis nga de, lu jot daal yomb. Affaire yi moom.
Kontaan naa trop, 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 trop. Maa bëgg ci yow.
Ah, mi ngi noonu daal.
Ah, ay waay, man lu may def? Chérie, damaa kontaan ba nga xamante ni lii moom, ah, du ma bàyyi mu sedd. Dañ koy féete. Nga xool lieu bu la neex. Ñu ànd fa. Bëggee foo yow yaa ma gën a xam.
Wax yow xalaat nga ma woo Petit Bass ko wax na ma am.
Waaye boo woo Petit Bass mi sa jëkkër, kan ngay woo? Nit ki bi nit la.
Yaa xanaa dangaa fàtte. Petit Bass bu ma ko woowoon tey wax ko ko dina calculer kañ la fi jógee ak kañ laa am. Xam nga ni dafa yeewu.
Yow looy lu muy calculer? Lan lay calculer laa xam. Yow doo woo Petit Bass ni ko Petit Bass damaa am mu programme ngénteem lii nga naan day calculer. Lan lay calculer?
Dégg ko mag doomu nday mag sama.
Ah, waaw, baax.
Ñemewuma, ñemewuma te damaa ragal dee.
Dama la Petit Bass ngénte na fi sa doom ji paase ca juru ko. Dégg nga? Ah, dangaa fàtte loolu. Lan lay calculer ko?
Waaye
Dama la nee ko woo ko, woo ko, soo ko woo naa ko woo, woo ko ni ko damaa ëmb. Woo ko ni ko damaa ëmb. Soo ko sa jëkkër kan nga koy wax?
Xalaatuma ko.
Waaye kii bu ko juree da koy nangu ci kaw ëmb, ci kaw buum. Xam nga ni kee moo la ëmbal waaye du ko nangu ci kaw buum. Loolu xalaatu ko. Woo sa jëkkër ji nga ne ko damaa ëmb. Soo ko waxul kan moo, kan nga koy wax kan?
Ay, man daal leen daal laa bëggoon. Ngay toog ci sama wet, ma lay gis chaque jour. Comme nag signé nga lee ba dangay liggéey, mënatuma si dara. Léegi kay bàyyi ma gérer ko rek.
Xoolal, xam naa ne loolu rek nga bëgg, ma toog sa wet. Mais xoolal, comme ni ma la waxoon sànq rek, may ma ay fan yu néew ma lijjanti loolu nga ñëw toog sama wet.
Ah waa, jeex na.
Kontaan nga?
Ah, kontaan naa de.
Non, surprise bi dafa neex. Fi mu toll nii moom xoolal, du ma am sax toogaay. Waaw, surprise bi moom faaw ma am lu ma def ñëw bég, gën laa bégal sax laay def incha Allah.
Yàlla te xam naa ne moo si bis boo doom ji juddoo moom, xanaa bu boobaa di nga toog. Te xanaa Yàlla bu ñu mayee góor, nga xam ne yéen góor ngeen di wës. Su boobaa di nga toog sama wet xanaa.
Loolu dina def de.
Bañ a neex.
Oh, ma chérie, kontaan naa trop.
Ay, maa la gën a kontaan.
Ñi ma nga am sa jëkkër ji di dem di weer sa bopp naan damaa ëmb. May waxate ngay dem di ko ko laaxaan. Caabi di ko féete ginnaaw du ko nangu de. Bay boo nga wax ko sa jëkkër ji mu jëm laa ngénte. Foofu nag mu programme la ci ngénte gi. Foofu nag laa yem ak yow. Moo ngi ne ngénte na sab taaw te juru ko. Ku ngénte sab taaw nag te juru ko, boo ëmbaatee waxaat ko ko. Moom moo ko def, moom mi fi ñëw di fi am ay benn fan ak ñaari fan di dem. Te li nga soxla joxu la ko. Kon lépp moo la ko teg. Waaye woo ko téléphone na wax ko, wax naa la ko nag.
Ñemewuma.
Ah, ñemewu.
Ñemewuma, duma ko def.
Leen de xam naa la
boo ko defee di ma tooñ trop.
Waaye léegi kon xam nga lan la, yow ñemewu. Léegi kon lu golo xam ne boote doomam.
Ah.
Parce que man xam nga lan la, doo ma dugal tey, doo ma dugal ëllëg. Lu golo xam na boote doomam. Parce que man it di ma jël risque yi Ah, ëllëg ak si Petit Bass dikk fi ak confiance bi mu am ci man, déeni loo nekkee man maa la ko teg. Waaw kay, lu golo xam ne boote doomam. Man daal su fekkee ñi ma nga wax sa jëkkër, soo ñemewul loolu sa affaire la, sama yoon nekkul ci.
Yow la Nafi, waroo maa wax lii.
Ah, man amul loolu de.
Ndax Nafi yow lu ma dugg suba ba ngoon jot rek yow la.
Wax naa la nga laaj. Yii, dama ne su ma la jëloon sa loxo bi ne la dugal ko ci taal bi, doo ko ci dugal.
Lu ma xëy dugg ko suba ba ngoon jot rek Waaw,
Su ma jëloon sa loxo bi ne la dugal ko ci taal bi, doo ko ci dugal.
ba mu sëf
Dégg nga, ba ngay macc sa tàngal muy neex ma yoo macc. Su ma jëloon sa loxo bi ne la dugal ci taal bi, doo ko ci dugal. Nee naa wax ko sa jëkkër nga lànk, jox naa la solution nga lànk. Kon nag kiccet ma ci sama yoon nekku ci nag ci sa ëmb nag ma ci génne.
Lii la ñuy wax ci àdduna nag, boo nekkee da ngay def ndànk.
Waa kay. Nag ma ci génne daal.
Te yow maa ngi nii nekk ak yow boobu ba tey, loolu ma def ko ma def ko, loolu ma bàyyi ma bàyyi.
Foofu daal laa yow. Kon su ma nee la waxal sa jëkkër damaa ëmb nga wax ko ko.
Def la ni sama mag ji ma bokkal ndey ak baay.
Su fekkoon wala la def ko nga def ko, su ma nee la waxal sa jëkkër damaa ëmb nga bañ ko.
Parce que du loolu, du question du bañ naa koo wax, damay xalaat, dangay xam ne man damay xalaat. Ah, tey ji ma ko waxee moom dafa muus, day dem xooli kañ laa ëmb ak kañ la fi nekkoon.
Waaw, kii day am jotu Yow ku bëgg doom kii day jotu calculer, day am jotu calculer ne fii di calculer. Yow nag jikkoy xale jàng ci yow ba léegi. Petit Bass na jël ay écho da ngeen di calculer, amul lu dul benn doom nga ne ko damaa am, muy jëlati ay écho di calculer. Ah, doo wax sa jëkkër ji damaa ëmb, mu programme ngénteem nu daal di xew-xewi. Ah, nga nekk fii loxo soo fi loxo ma ci génn. Man xam nga sama jikko, jikkoy kooba laa lay jaay, soo wa loxo rek may génn.
Na waaye yow daal Nafi, foogoon naan ku nekk may def lii ba mu sëf yow.
Lan laa def?
Ndax yow Nafi, lu ma dugg xam nga, lu may génn xam nga. Te Nafi yow waroo maa def nii. Man foogoon naan bu yëgee lii yaa ma war a defar ba mu normal, waaye waroo maa def lii. Waaye bett nga ma loolu nag.
Ndey Mari. Ndey Mare, bett Ndey Mare, bett amu ci.
Est-ce que xam nga ne bett nga ma?
Dama ndax ba ngay macc sa tàngal muy neex fekk mu ko. Su ma new jugal sa loxo ci taal bi doo ko ci dugal, na waxante dëgg. Fekkoon lu ma la wax nga def ko, su ma nee la wax ko sa jëkkër nga ko waxoo ko sa jëkkër nag sama yoon nekku ci. Pare naa ci.
Waa baax na.
Waaw kay.
Waa baax na.
Boo ko jël sa jëkkër sama yoon Ah.
Lii moom àdduna moom saay boo xëyee suba rek ñu lay wan. Saay boo xëyee suba ngay gën a xam.
Loolu de yow la rek.
Waaye yow xam naa la bu baax instant yi.
Loolu daal yow la. Waaw.
Waaye nag dina ma metti torop.
Xamagoo ma, xamagoo ma.
Bett nga ma nag, bett nga ma torop nag.
Xamagoo ma de.
Foogoon naa nag ku nekk may def nii nag ba mu sëf yow.
Demal bu dee loolu yow la rek, bu dee loolu yow la rek doom day. Man ci boppam moom sant naa la, bañ nga sama yoon nekku ci, ay man doo ma dugale.